Sangaré Sarr. Mais maa ngi dégg yenn nit naan wey Sarr dañ ko fa waroon bàyyi wala kee. Non, police ñoom lu ñuy def xam nañ ko, parce que Adramé Sarr balaa fu mu fay nekk dafa am ku fa nekkoon. Adramé Sarr balaa mu fay nekk dafa am ku fa nekkoon. Nii kiñ fa def nii dafay nekk quelque temps it keneen day ñëw, parce que rien n'est éternel. Bara Sangaré balaa muy nekk commissaire sûreté urbain dafa am fu mu nekkoon. Sûreté urbain, ki ko jiite woon bu njëkk mooy ki nekkoon commissariat central bi si boppam. Ki nekk commissaire central moo nekkoon sûreté urbain, moo jógee sûreté urbain ñu def ko commissaire central. Bara Sankaré moom la remplacé. Jamono jii nag dafa tomb lu ñu naan tombe waral ay gaaf, lu ñu waajoon la depuis quelque temps pour changer commissaire yi, parce que benn commissaire tamit moom moo poste de police bi. Te maa ngi dégg la def si affaire ñoom Nabou Leye, la plupart enquête bi ñu koy def, Bara sa commissaire Adramé Sarr si boppam du ko def, parce que il est le commissaire, mooy jox ay éléments am ndigal. Parce que boo demee di ku nekk ak sa liggéey foofu, ba coow li jógee police Pikine lañ leen ko jox, ñu yëkkati ko ci police Pikine jox ko waa DIC. Buñ ko jox waa DIC, commissaire ba lañ koy jébbal, mais commissaire bi du def enquête bi. Boo xoolee Nabou Leye, ku doon déglu DIC du doon commissaire bi. Commissaire bi dafa am ay élément am foofu, lieutenant yeeg ñooñu ñooy enquête di déglu. Léegi ñooñu bu ñu dégloo nag, après ñooy dem di wax commissaire bi ne lii la ñu enquête tey, gars yi def seen analyse. Donc tey bu ñuy jaajëfal, du commissaire bi rek la ñuy jaajëfal, parce que ñii ngi wax rajo yëpp commissaire Adramé Sarr def na liggéey bu am solo, def na liggéey bu am solo. Ñu ngi fàtte ñi nekkoon sur le terrain, ñi leen doon déglu. Te loolu dafa am solo, ñu jaajëfal leen ñoom ñëpp. La plupart, c'est vrai, il est le commissaire DIC, mais du moom moo mëne enquête bi. Waaw, ñi nekk souvent bureau enquêteur la ñuy nekk, ñooñu ñuy déglu, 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 bind. Mais ñoom bu ñu paree nag dañuy rendre compte seen kilifa muy commissaire bi. Bu ko defee ñu xool yan point lañ naa topp. Bu si commissaire bi amee xam-xam dolli leen ne bu ma sañoon ngeen piste côté bi, buy wax bu ma sañoon ngeen piste boor bi, di nga gis benn lieutenant ne ko wala commissaire, est-ce que du ñu defee nii? Dañ koy waxtaane. Kon liggéey groupe la. Ñoom ñëpp dañ leen di jaajëfal, mais bëgg nañu ñu gën a sécuriser waat dëkk bi, parce que gis nañu, wax nañ leen ko démb Géejawaay, am na ku kagulu dem dugg kër jàmbur koo xamante ni xaalis la yoroon, si bu ma juumul, dem teg ko pistolet. Mooy li ma doon wax barkaat ci démb ngi doog a ñëw, ñoom Maam Ndiaye Savon. Xam nga maa leen koy wax barki démb, nee na leen ñoom Maam Ndiaye gis ñuy laay naan laay laay man rek a jaay, jaay naa 10 millions, jaay naa 15 millions. Nanu arrêté yooyu, parce que defkat yi dañoo am TikTok di seetaan fu ñu toog. Ñoom yoruñu sax 2000 francs. Bu ñu déggee benn nit naan sama bénéfice tey 5 millions la, wala li ma takk sama lamak, sama portable, sama la 20 millions la, da leen di jaral ñu wuti ji ay moto, yore nañ seeni goon, dañuy ñëw def xaalis. Kenn du ko def ci magasin. Boo jaayee 10 millions, sa bopp nga ko jaayal, nëbbal ko sa bopp, ne rek maa ngi jaay. Bu ñu xam jaay nga 2000, bu ñu xam jaay nga 3000. Mais xam nga tey nag réseaux sociaux yi ñu bëri tey dañ see dugg. Neewoon na leen Sénégal bu ñu doon wut test pour nit ubbi TikTok, ñu bëri duñu am TikTok, parce que xel nit xel munoo toog ubbi sa entreprise, Nga toog si TikTok bi naan jaay naa 20 millions jaay. Loolu boo ko defee sax, xam tax Sénégalais yeewul. Merci Pendus. Impôt bi, waa impôt dañuy toog di gis ay Mame Ndiaye Savon di jaay seeni saabu, ne ah, ñii yoruñu dara, ñii seen saabu yi bu ñu jëndee xeme, jënd dugub, jënd pétrole, jënd suukar, bu ñu jaayee lu ñuy am 10 000, la ñuy am 15 000, ñii jaruñu fay impôt. Mais bu impôt toogee di seetaan, mu dégg ñu ngi am chiffre d'affaires, parce que impôt balaa mu lay mën a ne time dal rek mooy yaa ngi am alal, yaa ngi am bénéfice. C'est vrai, seen cantine gi fu ñu am dinañu fay mairie. Loolu mairie la ñuy fay, mooy seen affiche ñuy def si buntu yeeg fii chez Mame Ndiaye Savon, numéro téléphone, loolu dañ koy fay mairie. Mais impôt, waaw, fixe bi, looloo sonal journaliste yi, ñu ngi jooy, ñu ngi naan temps yow mii di jaay saabu ne am ngay million, da ngay fay de. Kon nag nii noppi balaa ngay yàqule di yàqal ñeneen aussi. Ah bah oui, noppi rek. Agresseur yi dina songu, impôt du la songu, cat it du la songu. Nit da ngay nit nag, sincèrement parler. Yi wax ba wax lu ñu tëddee seen jëkkër démb, commencé na sax loolu, yéen a koy gis si réseau yi: nii laa tëddee sama jëkkër, nii la ma def, nee la ma def, laisse tomber. Léegi tamit, comme niñ leen di waxee nag, wax dëgg fa Yàlla, ci li nga xam ne mooy insécurité bi fan yi ci dëkk bi, gis nañu police raafal nañu de démb, jàpp nañu 402 personnes. Loolu dañ koy war a def, ñu ngi koy def sax souvent, mais def si baax tamit. Police gis na fan yi agresseurs yi rakkaaju nañu, dëmm yi jëfaru nañu. 402 personnes, 100, 200, 300, 402, ku si nekk ak nag sa problème. Moo tax ñu ne leen lors que la sécurité publique devient une priorité urgence face à la recrudescence des crimes, la police nationale intensifie lors d'une vaste opération de sécurisation menée dans la nuit du jeudi au vendredi 30 août, mooy barki démb ak démb, les forces de l'ordre ont interpellé 402 individus sur l'ensemble du territoire national. Dañ leen ne jaajëf, waaye doyut. Jàppee leen ko noonu rek, patrouille leen, parce que ñoo leen ko laajoon, ñoo ne leen police day leen wàcc di def descente de patrouille. Ñu ne leen jërë ngeen jëf. Day tax ñu gën a sawar nag ne ñii ne woon nañu def, def nañu, ah jaajëf, même bu dee xaaruñu ko si ñun tamit, parce que buñ ko defee seen liggéey la, ñoo ko opté. Mais dafa baax nga ne leen jokko njal, waaw, merci, thank you, parce que ay risque la ñuy jël ñoom it. Nee na cette mission orchestrée par la direction de la sécurité de la police a abouti à des infractions. Maanaam ginnaaw police ba mu defee rafle bi, jàpp na 402 personnes, mais 402 personnes yëpp, ku nekk ak sa problème, ku nekk ak li nga def. Nee nañu 81 personnes pour ivresse publique. Ah, loolu nag faa ñu wax si de, dégg ngeen de, 80 et quelques personnes ba te si ginnaaw mandi tërëf yooyu si la ñuy dem di agressé ji, si la ñuy dem di rey, parce que nit bu mandiwul, defoo dara, am sa conscient, doone yaa ngi dugg kër jàmbur pour rey ko. Mais boo gisee nit a ngi rey ji rek, mu ngi mandi, mu ngi suus. Moo tax tey nag Baar yi Sénégal, il est temps ñu wax si. État mooy joxe ay licence pour bar. Na xoolaat, na dugg Grand Yoff, Parcelles, Médina, lépp lu fay baar, même bu dindiwut yëpp, foo tourner bar, foo tourner bar. Baar yi day waral nag insécurité bi, parce que nit day ñëw jënd sàngaram, day tërëf, mandi, yore paakam jami. Te pour mu am lu muy mande, faaw mu agressé ñi, parce que nangul liggéey. Xam nga menuisier bi moom, bu liggéey ba ngoon, daaj armoire, ñu fay ko 500 000 wala 1 million, kooku mën na dem ci select bi jënd sàngaram, ñëw ci biir këram naan nelaw. Mu jënd sàngara bu 2000 wala bu 1000, faaw mu jëm nit. Te boo xoolee ci biir baar yi, fa la ñuy toog di waxtaan, teg seen biiñ, seen sàngara, di waxtaan naan booy tey fii lañu war a rëbbi. Képp ku ngeen gis muy agressé, mu ngi mandi. Képp ku ngeen di gis mu ngi agressé, mu ngi tox yàmba. Képp ku ngeen gis mu ngi agressé, mu ngi suus. Nit normal normal doo agressé, sa conscient moo la ko dul may. Donc nag il faut état du Sénégal, 95% de jullit, il faut ñu organiser waat dëkk bi. Fu ñu koy doore mooy baar yi bari na trop. Baar yi, baar yi, baar yi, waaw, baar yi faaw ñu wàññi ko de, faaw ñu wàññi baar bi de. Baar yi, plus de 80 personnes dañ leen arrêté ndax danoo mandi. Ñu ne 10, 10 détention et usage de drogue. Mooy lim leen doon wax, 80 personnes yi danoo mandi, ñi sàngara, tëf, suus, 10 nit ay dorog. Ah way, doy na waar. Volontaire mooy dóorante, daji erkaatu nit, gaañ ko, genre yooyu. Jàpp nañ sept personnes. Xeex rek, foo tourné ñu ngi xeex, jékki-jékki rek xeex si koñ, ñu jékki waa police ñëw na, ñu jàpp leen. Toll nañ sept personnes. Doy na waar. Ñu ne jàpp nañu 39 oto yoo xam ne seen këyit motul, ñii amuñu permis, ñii amuñu assurance, ñii amuñu visite technique. 39. Ñu jàpp 91 moto. Moto yi moom laisse tomber, 91 moto, parce que daan seen doole di liggéey, mais am na ñoo xam ne moto yi dañuy jël pour agresser nit. Boo jamee nit, moto ngay yëg. Gis ngeen gars yi ñëw si moto, agresse ku ñu agresse, jël seen moto daw, jël seen moto daw. Donc mu ngi noonu, 91 moto. Donc mu ngi noonu. Donc police, ñu ngi leen di jaajëfal si loolu. Liggéey boo nag am na lu ma bëggoon mujjee, mais balaa boobu, ba ci démb, frère Aziz Dabala bi nga ñoom ñoo bokk ndey baay, maa ngi gis ñu ma di audio sànq. Famille bi yëpp ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Gis nañu taxawaay beeg yow, ñoo leen di sant, leen gërëm, di leen masaw. Parce que ñun moom wax dëgg Yàlla dara daluñu, mais yéen la naqar dal, yéen la tiis dal, yéen a gën a perte. Donc jarul ngeen ñuy remercier. Waaw, Aïda audio na ma vraiment di naan Kaliphone, famille bi yëpp ñu ngi kontaan, ñu ngi naan nañ la jaajëfal. Gis nañu tamit Wave bi, mooy yenn gars yi di leen di jàppale. Ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yéen ñi si def seen lu mu mënti toll, yéen ñëpp gars yi sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaw, Yàlla leen di fay. Donc gis ngeen frère Aziz Dabala ñëw na keroog sama live barki démb, il était presque 4h15 du matin, ñu bëri tëddi woonu. Moo tax ma bëgg leen ak audio li nga xam ne moom la wax, nu affaire bi amee. Xëy na am na ñu ko déglu, mais xëy na am na ñoo xam ne déglu nu ko, parce que boobu muy dugg fekk bu ko defee après ma pare jël Gars yi xam ne bëgg nañ participer, comme d'hab, na def ba loolu mu deñ.